Jërëjëf. Lu wërta nekk wërta nekk. Lii moom defe naa ni ñu bari nee nañu wërta nekk, mais ci biir jàngat bi la ñuy xool ndax mën naa nekk wala wërta nekk. Modou, muy vidéo bi nga may illustré, Alaaji Mbàkke Fay lañ koy wax, mooy jëwriñu Sëñ Tuuba fii ci kaw Ndakaar, fii Ndakaaru la ñuy wax. Assane, Modou nañu ko wan, xam naa su dee pare na kii mi ngi ak vidéo bi. Voilà vidéo bi Assane, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax doomi Coon Sekk ji itam bokk na ci, defe naa ci ñi doon way ci xew mi. Ñu ni itamit lañ fa jox ci xaalis am na ñu ko xayma ci milliard, am ñu ni genn wàllu milliard, mais daal xaalis ba bari na muy may ay doomam. Est-ce que maye sa doom, sa ñaari doom ñuy sëyi, nga def ci xaalis bu bari, ay waykat ñëw di way, jar na itamit ñuy yàq deram ci réseaux sociaux yi, ndax jaroon na ko?
Waaw, am na solo son bu xam nga Alaaji Macky yu fay mooy sunu jëwriñ ñun murid yi nekk fii.
Ñun.
Ñu ni nekk Dakar yépp.
Waaw.
Képp ku nekk Dakar rek yaa ngi woon, fekkee li ay caaxaan la, yaa dàq caaxaan, yaa nga ca woon, génnut kenn génnut, ñun murid yépp si nekkoon.
Ñun murid ñoo nekkoon ci lan?
Ci caaxaan yi. Sa jëwriñ kay buy caaxaan da nga caaxaan, bu dee Si li ñu wax.
lii ay caaxaan la woon. Ah d'accord.
Ndax it bu fekkee da ngaa jël boîte fay ko, jël musicien teg, toog ñuy wayal say doom ngay fittasu. Loolu bu fekkee ni ay caaxaan la, ñun murid yi nekk Ndakaaru yépp sami suñu jëwriñ ña nga woon sa caaxaan yooyee, te part de sortie wi bu fekkee wàcce wuñ ko. Wala à part de sortie wi. Bu dee wàcce wuñ ko si jiite murid yi. Murid yi yépp war nañu mën a dem di tëgg ay soirée.
Luy loolu.
Waaw, xam nga loolu, waaye dem tëgg ay soirée.
Waaw, man ke loolu ma jën, maanaam man yow man ak yow murid bi, yow lu ciy soyoon ba ngay Mooy sama jëwriñ.
Sunu jëw sa jëwriñ mooy sa jëwriñ. Waaw.
Tax na ma yow moom bu ko defee nga def ko.
Waaw.
Ah oui.
Sa jëwriñ dañ ñu roy leen si kii, moom laa leen booleel, Sëñ Muntaxaa ñu ko wax.
Ah oui.
Moo ñu maa kii fay mii laa leen booleel, mu defal jumaa ju mag.
Waaye léegi maye doomam day kirim.
Nga ni?
Maye doomam
man damaa tuddugul maye doom gi, man kay si acte bi laay wax.
Mais tëgg bi maye doom yee ko indi. Mbàkk yu fay, mbàkk yu fay, mbàkk yu fay ay jànkati xasida la daan dajale.
maye doom gi Masaalikul Waaw kay, la daan dajale, léegi bàyyi na jànkati xasida, day dajale musiciens yi.
Ah oui.
Moom nga gis bu ne ma ah oui. Nga ma ah oui ni bu ma soroxal da bàyyi li nga def. Non hélas, kii li muy def nii. Non. Ah oui. Non hélas, kii li def nii lan la? Léegi nag Comme que dem na Masaalikul Jinaan, maye na ay doomam, pare na ca.
waaw.
Léegi nag doom ya da dem nañ nag di caaxaanee ka fo ak tayman bi nga doon wax.
Tey?
Tayman boobu nga doon wax.
Luy tayman?
Mooy ñooñu di wane si Waaw, moom lañ doon def.
Ah, anytime. Non, ah man
seetaanoo vidéo yi, man maa ko gis.
Gis nga ci anytime?
Gis naa leen ñu rang nii.
Ñu wodd yooyu génne bàyyi.
Ma ne maa gis tayman gi si ci teewaayam.
Ah oui.
Waaw, léegi nag comme que sëñ Muntaxa dañuy day tere greffage bi, day tere mees bi, day tere mbumbaay yi, caaxaan yi yëpp da koy tere Touba. Dakar it mën ñu boole leen, boole naa leen Macky yu fay, Macky yu fay même ñu booleel daal di jiite yooyu yi caaxaan. Wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul waaxu wuti sa caaxaan ya te xam ne dagan. Man de pare naa pour soirée bi ñu ma doon bëgg a tudde, ma koy réciter à partir de sortie bi, nangu naa soirée bi te dinaa ca teew.
Ñu tuddee
te dinaa la yóbbaa tudd, dañ ma ko doon wax ma koy réciter naan ah.
Maanaam léegi ngir Mbàkke yu fay li mu ko def
ngir sama jëwrin. Man dama am jëwrin, man sama jëwrin sëñ Muntaxa xooloowuñu Tuubaa ak dañu Macky yu fay mii laa leen boole yéen waa Ndakaaru.
D'accord.
Moom nag moo nee nañu lii mu nekk ay caaxaan képp la, kon ñun nañ caaxaan bu sëñ Muntaxa aaye ko bu fekkee génnaat na nekkaat ci leneen, ñu nekk ci leneen rek. Ñun daal moom la ñuy xool, Macky yu lañ topp, moom lañu am, moom la ñuy roy. Comme que nag nee nañ lii mu nekk ay caaxaan la, ñun ñëpp ñu ngi si caaxaan yooyu ànd si ak moom.
Ah man de damaa kon da doon maye doomam.
Ah daal yaa seetaan nga say vidéo, gis nga muy okkalaat Wally Seck naan kon daanaan bu mag bi ma sur am na sa way woo xamante ni man dama siy bàyyi xel.
Ah loolu jot na ci àgg, man na ko li ma rëcc ci internet.
Gisoo ni mu doon def ni loxo yi.
Yow def nii gi mooy wane loolu.
Waaw. Xaaj bi nag moom garaawut, bu mu neex nga maye say doom, maye lu mu neex, dëkk bi moom dëgëraay bi mën nga ko bañ a yëg, yeneen ak yeneen, mais en tout cas daal moom fi mu nekk nii ñun murit yëpp Macky yu fay lañ ñu booleel, même ku jóge Touba fanaan si Dakar sax yaa ngi si loxoy.
Mais Mamor Mbaye mi yoroon café gi sa Touba TV.
Mamor Mbaye de moom ñëw.
Waaw, loolu
tax leen fa de. Waaw, xam naa nag wala dañoo làqatu bañ a génn si écran bi, mais nag ñoom it dañoo war a dem yor seeni caay di fecc, xam ne ndigal la.
Ndigal.
Ndax Mamor Mbaye ku laal Macky yu fay mu jóg.
Waaw.
Lii nag nangu see jóg te dana si jóg, ndax am waaye naa ko vidéo yi ni ko loo ci xalaat, tontuwuma.
Nga ne ko loo ci xalaat?
Waaw, tontuwuma.
Ah bon.
Waaw, lii nag daa war na wok caayaam dem fecc. Man de su ma ko yëgoon dinaa dem, ndax suñ jëwri nay fecc jiite ko, kon dañ ko war a def.
D'accord. Alaaji, ndax noonu yi gaa yu bari gisee noonu nga gisee wala mbàkk yi da nga koo jàppee ku doon maye ay doomam di leen bégal?
Waa xam nga.
Waalee ko wayal. Defe naa ni papaay Waly moo ko tontu.
Papaay Waly.
Waaw, muy Thione Seck.
Moo tontu.
Thione Seck moo ne jullee la war jàpp dem di jàkka. Lu waay di wuyoo da koy nuru. Boroom kër du fo.
Fo.
Waaw. Xam nga kilifa, li ngay wuyoo. Maanaam li Assane wax, li tax mu am importance mooy jëwriñ ji nga xam ne moom ngay wuyoo. Ñu tappal la ko te ki la ko tappal di kilifa gu mag, di xalif général murit. Ñu jox la ko fii, dafa am loo war a mane parce que Assane li mu wax ni dafa am loo xamante ni maanaam li nit ñi di wax ci suuf, moom la yëkkati rek ci kaw pour ñu xoolaat yëf yi.
Ok.
Parce que moom waroon na mën a yem ca Masaalikul Jinaan. Mënoon na bàyyi ay doomam nag ñu kafi foo def li ñu war a def. Mais du cëram. Parce que lu tax du cëram, dafa am lu mu représenté ci yoon wi. Maanaam ñi bëgg a attaquer ci buntu bi la ñuy jaar pour attaquer ko, attaquer yoon wi. Donc moo tax mu waroon a xam loolu. Bi ma maaka nag xamut loolu, kon xamut responsabilité biñ ko teg. Parce que dafa mel ni dafa topp ay bëggi-bëggi doomam ak bégal doomam ba fàtte ñi mu njaboote. Maanaam njabootu boppam la privilégié, mais toppatootul ñeneen ñi nga xam ni yi Assane wax yépp duñ ci dem. C'est parce que lan am na lu ñuy incarné. Am na loo xam waaye bu ñu leen seen jëwriñ jëree ma nga fële ci bërëb yi nga xamante ne bi yéen a nga fay bañ a dem, moom def na ko. Te pourtant mooy seen jëwriñ, moom la ñu leen booleel. Loolu day nekk loo xam ni day nekk ab tâche. Kon Mbacke yu fay, man damay jàpp ni li ñu ko wax xamut nu mu toll.
D'accord.
Waaw, xamut nu mu toll quoi, parce que warta topp ay bëgg-bëggi doomam ba tax mu bëtt barrière bi.
D'accord.
Waaw, donc loolu la quoi.
Aywa, man nag xam naa message bi ma ci lancé rek mooy man su ma sëñ Muntaxa wala sama sëriñ su ma mayoon haddiya wala su ma joxoon dara, rus naa dem di ko dugal ci caaxaan. Te ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ni musique dafa xaraam, loolu la ñuy wax. Mbàkk yi nag saa yu ma ko gisee mu génn day wax ni man lu ma am sëñ Tubaa ma ko may. Sëñ Tubaa nag bu la mayee dara, def naa waroo cee cof as lëf fay ko ab waykat muy way ci say doom. Voilà, borom xam-xam ne lu ci ëpp nee nañ musique dafa xaraam. Comme gëm nga loolu, sëñ Tubaa nee nga moo la jox li nga amee, def naa li nga amee fa nga koy dugal, war nañ koo séenu ci ay masaalik ak 1 milliard bi nga joxe woon addiya, foofu la ñuy xaar sa alal. Mbàkk yu fay.